Waaleykum wa rahmatulah mbokki SM Info, ñu leen nuyu bu baax te di leen ziar, di gërëm gaay yëpp, di leen nuyu bu baax, di leen ziar ci suba gi. Corée du Nord moom, bu ñu sukkandikoo ci ay rapport yoo xamante si ni waa Nations Unies ñoom ñoo ko defoon, dañoo wax ne fi mu toll nii kat ñi ñuy rey atte ci ñoom peine de mort, di leen rey ndax rek seetaan ay film étranger, nee na loolu dafa bari. Loolu lay rapport yoo xamante si ni kuréel yi bokk ci Nations Unies ñoom ñoo ko def xamle. Nga xam ne sax nee nañu rek depuis bi 2025 bi commencé ak léegi, fi mu toll nii sax dañoo gën a tegaat yeneen ay loi yoo xamante si ni day tax maanaam ñi àtte ci ñoom peine de mort di yoo xamante si ni day may ñeneen nit ñoo xamante si ni xëy na bu njëkk dañ leen dawuñ leen àtte peine de mort, bu ñu defee yenn yi ñuy teg ci ñoom peine de mort. Bokk na ci loi yooyu mooy comme di seetaan contenu étranger yooyu. Loolu nag dafa bokk ci stratégie bi nga xamante si ni régime bi da koy def foofu pour jéem a taqale, fexe ba seen population yi ak monde extérieur bi. Ba tey ñoom sax ñu daal di wax ne fi mu toll ñëpp ci ñooñ ñuy rey noonu, ndax mbir yooyu ci kanamu ay nit ñu bari lañ koy defee ngir rek li ñu ci jublu mooy fexe ragaloo ñeneen ñi ci des pour ñu bañ a def kooku ñuy rey li muy def. Daal doy na war réew Sénégal nag moom léegi moom xëy na ñi ngi seetaan kii bitim réew yeeg yooyu ne wala yeeg yooyu, waaye réew mi tamit ñu ngi fi joué yoo xamante si ni yaakaar naa baaxul daal. Man bu amoon dogal moom xam naa mënuma ci dara, moo amoon dara dañ ko tere moom, ndax ay njaalo wala yaasu billah, yàlla nañu ci Yàlla musal, ay njaalo yooyu donc la ñuy joué te daanaka yàlla nañu ci Yàlla musal. Moo tax yooyu mu amoon dogal moom li ñuy yooyu yëpp la ñuy bàyyi te joué lu baax seen série sénégalais yi. Waaw, léegi am na ci benn journal boo xamante ni fële ca Hong Kong nag, foofu la nekk moom, dafa bind daal di wax ne fi mu toll nii nag am na ay négociation yu dox ci diggante Trump ak waa Chine yi pour moom Trump mu daal di mën a ñëw foofa ca Chine, ci seen capital ba, visité ko, waxtaan ak président Chine bi. Ba nee nañu sax négociation yooyu mi ngi ci dernière état bi, réglage mujj yi ñu ngi koy def. Nee na nag fi mu toll nii li ñu bëgg américain, li ñu bëgg mooy dañoo bëgg bu ñëwee ci visite Trump bi, chinois yi tamit wax ne jënd nañ lu bare bari ci marchandise américain yi. Xëy na loolu lañ ci jublu nag, xëy na ñoom ay populisme lañ ci jublu, xëy na ñoom Trump ak ñooñu, waaye daal loolu bëgg nañ moom ci visite boobu. Ndax gis ngeen fan yi passé ñu ngi doon amal ay waxtaan foofa ca Madrid, foofa ca Espagne. Te nee nañu sax am na ñoo xam ne sax danañ jokkoo téléphone aljuma diggante Trump ak Xi Jinping. Nee nañ nag fi ñu toll nii négociation yi ci lim gën a concentré wu mooy Trump dem foofa ca Chine. Daanaka mbir mi ci yooyu la ñuy wax, nga xamante si ni bu fa demee bu mooy première fois mu di fa dem. 2017 nag bi mu ñëwaatee léegi 2017 moom bu fekkoon bi mu nekk ci premier mandat bi demoon na foofa ca Chine. Ba tey ñoom sax dañoo wax ne même ci mois de septembre bi muy soog a commencé nii, waa Chine dañoo jox Trump l'invitation officielle pour mu ñëw foofu. Xëy na nag lii lépp ñu koy wax moom nangu ñoo joxe seen tur ci ni journal bi waxee, ndax nee nañ mbir bi dafa xaw a sensible ak yooyu, moo tax ñoom ñu ciy wax dañuy joxe information yi noonu rek. Nañ nag ñoom lii bëgg a Trump defee ñëw foofu ca Chine, loolu danaa tax année ba ca topp, année ba dañuy jëm, bu ko defee président Chine bi nag moom mën a dem foofa ca États-Unis année bi ñu jëm. Léegi nu ma ko mën a waxee sax, journal Financial Times ñoom dañoo wax ne kuréel gi nga xamante si ni moom mooy yor régulateur, mooy réguler internet foofa ca Chine, dafa jox entreprise yu mag yi technologie yi nekk foofa ca Chine pour ñu bàyyi di jënd puce intelligence, ñu koy bañ ñu bàyyi di ko jënd ak ñu annulé ko ci Nvidia bu Amérique daal. Puce électronique yeeg yooyu nañu arrêté di ko jënd ci ñoom, mooy puce intelligence artificielle yi, puce yi nga xamante si ni intelligence artificielle la, bu ñu ko jënd ci ñoom. Loolu Financial Times ñoom ñoo ko xamle, ñoom ñoo wax loolu. Fan yi ci ginnaaw nag, lu yàggul dara nag, moom waa Chine dañu doon tuumal Nvidia boobu, wax ne day violer loi antitrust yi nga xamante si ni ñoom dañ koy def, ñoom dañ ko teg boog, ñoom dañ ko violer, dañ ko respecté wul. Wax yooyu yëpp rek dafa bokk ci guerre commerciale bi nga xamante si ni ñaari réew yi dañ koy seq. Fële ca Iran, ñoom àtteet nañ, tegat nañ peine de mort ci kaw benn waay boo xamante si nañ koy tuumal, wax ne day espionnel waa Mossad bu Israël, mooy service renseignement extérieur bu Israël, muy Mossad. Waa jooju nga xamante si ni atte nañ ci moom peine de mort ba rey ko, loolu lañ koy tuumaal, moo tax ñoom faat nañ ko. Ñoom moom amuñ ci massa, moom képp kuñ gis kuñ atte ci yow ba lépp jeex, ba Cour suprême ak yëpp wax dogal bi, xam nga duñ ñu wax ne kii da koo def rek ñu jàpp rey de, duñ def noonu. Dañ lay kii di la àtte, di la àtte bu mbëri ba yëf yi mujj ci Cour suprême. Bu Cour suprême génnee dogalam nag, moom wax ne yow liñ lay tuumaal yaa ko def, moom dañ lay rey. Moom ñoom amuñ ci masla, ñoom waa Iran. Ali Shahbazi moom mii nag, moom janvier 2024 moom lañ ko jàppoon, nga xam ne boobu ak léegi ëpp na at moom lañ ko jàppoon. Nee nañu tamit jamono yi nga xamante si ñu ngi koy interrogé, reconnaître te yëf yeeg yooyu, am nañu wax loolu. Léegi nag moom waa ji li nekkoon liggéeyam, ñoom dañoo wax ne moom dafa waxoon, dafa proposé woon gars yi, wax ne moom mën na leen a jaay ay information, jaay leen ay information ci yenn bërëb yi ak yenn activités yi nga xamante si ni responsable gouvernement yu kilifa yu mag a mag yu bokk ci gouvernement Iran bi da koy def, mu leen di jaay yooyu yëpp. Loolu mi ngi ko def après bi nga xamante si ni moom waa ji ñi Shahbazi moom moomu ñuy rey daje woon na ak Ismaïla Fekri mi nga xamante si ni moom reyoon nañ ko bu yàgg, moom 2022 la, ci njëlbéenu 2022 lañ ko reyoon, di ko tuumaal ba tey ci affaire espionnage pour Israël. Mi ñu rey nii nag, moom après da doon sàkku pour ñu fexe Mossad jàppale ko ab bu leen jaayee yëf yi, ñu fexe moom mu dem foofu ci États-Unis dëkk fa moom ak famem, ba noppi ñu jox ko 120 millions dollars yoo xamante si dañ koy jox liquide ni xaalis, wala ñu jaarale ko ci omelette mushafara, mooy crypto monnaie yeeg yooyu. Li ma ciy rectifier rek mooy Ismaïla Fikri moom mooy wax naan njëlbeenu 2022 moom noonu la ko gars yi reyoon. Foofu dama jum, moom boobu lañ ko jàppoon moom mois de juin, mooy juumul, mois de juin bi ñu génn ci lañ ko doon faat, atte ko rey moom Ismaïla Fikri. Moom mois de ci premier mois yi ci 2022 lañ ko jàppoon, waaye bi ñu ko reyee mois de juin bi passé la woon. Waaw, moo ngi noonu. Ba tey ñoom waa Iran seen diggante ak Syrie, porte-parole ministère des affaires étrangères bu Iran bi dafa wax ne ñoom waa Iran duñu yàkkamti pour di defaraat seeni relation ak waa Syrie. Loolu porte-parole ministère des affaires étrangères wu Iran bi xam ne ki yor seen kàddu gi di Ismaïla Boqa'i moom moo wax loolu, boo wax ne heure bu ñu demee ba gis ne maanaam ñoom ñu xaritoo ak waa Iran dana nekk intérêt wu population Syrie bi, boobaa ñoom Danañ pare pour reprendre, commencer reprendre relation yooyu nga xamante si ni ñoom amoon nañ ko ci année yële ñu génn. Mu daal di wax ne ndax kat fi ñu toll ñoom seeni relation dagg na diggante Syrie ak waa Iran, waaye nekkul ne dagg googu mu dagg day nekk lu sax ba faaw, ndax kat nee na fi ñu toll ñoom dañoo yàgg xaritoo ci histoire. Wax na ne tamit waa Iran ñoom dañoo gëm ne l'avenir u Syrie moom dafa war a nekk comme waa Syrie nangu sàmmonte ak yelleef mboolem population bi. Xam nga Syrie nag dafa xaw a particulier ndax ay xeet yu wuute dañ fa nekk, moo xam ci wàllum xeet ni ñenn ñi ay arab la, ñenn ñi duñu ay arab, ba ci wàllum diine sax ñenn ñi sunnit lañ, ñenn ñi sunnit nag ñoo fa gën a bari trop sax, ñoom ñooy majorité bi. Am na ñuy tuddee alawi yoona yi, ci la Bachar al Assad bokkoon. Am na ay chiites tamit, waaye ñooñu bëriwuñ bu baax. Waaye ñi ci ëpp majorité ba nag moom ay arab lañ, te ñi ci ëpp tamit ñoom ay sunnit lañ, ñoom ñoo ci gën a bari. Waaye nag man Syrie gii ma gis moom nga xamante si ni ñoom nee nañu ña ngay waxtaan, ña ngay seq ak États-Unis ak waa Ordun ay waxtaan, nga xamante si ni ma déggee ñuy wax ñoom ci seen biir moom, su seen pexe sottee, Syrie moom dana may jàmm, dana may jàmm Israël. Xawma boo xam Israël moom dana ko may jàmmam déet, waaye dana ko may jàmm de, ndax ñoom ni mu leen gisee nii moo tax seen diggante ak Iran gii di waa ji di wax naan xawma lan bu demee ba nangam mën naa baaxaat ak yooyu, mën naa bañ a gaaw, ndax bu dee moom Syrie waxtaan yee ñiy seq ñiy lijjanti foofu seen diggante ak États-Unis, buñ liñ ci côté sud bi nga xamante si ni foofu moo xaw a jege Israël, bu fa déggoo amee mooy xam naa ne xëy na foofu Israël mën naa wàññi yooyu ma fa ñoom bokk mën nañoo wàññi li fay def, ndax Israël moom dara tënku ko. Te buñ demee ba am ay relation ak waa Israël, gëw ma ne Israël dana leen nangu ñuy bàyyi di defaraat seeni relation ak waa Iran. Loolu laa foog moom, loolu laa foog. Xam naa sax ñoom seen bu dul dara sax, bu dul dara man seen juboo ak waa Iran mën naa bañ a gaaw, ndax gis ngeen Ahmad Charan muy jiite Syrie moom, boo déggee ni muy waxee moom dafa jàpp ne Iran daal day am foofu ay baranloo yoo xamante si ni dañ koy nekkal ci yenn dëkk foofu ci Syrie ak ci yeneen. Ci biir ay waxam loolu da ci feeñ, nga xamante si ni moom sax keroog ni mu waxee dafa jàpp ne ñooñu ko nekkaloon foofu ca Syrie bi Bachar al Assad daanoo, léegi affaire bi dafa dakk. Bu wax ci yeneen ak yeneen moom Ahmad Charan moom. Ñoom nag libre nañ, am nañ droit xool ku leen neex ñu ànd ak ñoom moom. Waaye nag moom am na ci gaay yoo xam ne moom ay bandi lañ de, boo dee ànd ak ñoom danga ko war a xool bu baax a baax, ndax ñoom seeni intérêt rek, ñoom moom seen yoon nekkut ci yow, lijjanti wuñ la, buñ dee ànd ak yow tamit seeni intérêt la ñuy xool képp. Te gis ngeen Bachar Assad daanoo ba léegi ñoom juboo nañu occidentaux yi ak européens yi, ñu ngi leen di teggil sanction yi nag moom, loolu moom baax na trop. Waaye nag boo dee xool Israël moom ma ngay def lu ko neex foofu ca Syrie te kenn lijjantiwu ko. Doon li gën a lim njëkk a def rek, waa Israël bi njëgee ne Bachar al Assad daan na, dañoo gaaw di gën a avancé foofu ca Golan, di nangu territoire fi. Am na ci lu suuf su yees yoo xamante ne Israël bi mu yégee ne Bachar al Assad dafa daan, dafa gaaw dugg foofu ca Syrie dat koy nanguwaat. Te gis ngeen moom waa Turquie, ñoom Turquie moom nag ñoo ngi leen di jàppale moom, ñoo ngi jàppale waa Syrie ci ñoom ni ñuy waxee. Xëy na nag moom voilà. Waaw, li ma na ko naa ko li ma doon wax rek, li ma doon wax mooy wax yoo xamante si ni porte parole ministère des affaires étrangères Iran bi la ko doon wax, mooy Ismaïl Baqaï. Continué na bi mu waxee ci lu jëm ci Syrie yooyu ba wax ne ba tuddaal ne waa Israël gi sax baax na bépp jëfu militaire, opération militaire boo xamante ne Israël da koo def ci réew yooyu nga xamante ne ni moom mooy ñoom ñoo nekk foofu, Nee na waa États-Unis ñoom dañ ciy am part de responsabilité. Loolu wax na ko. Wax na tamit ne ministre des affaires étrangères wu Iran bi waxtaan na ak naataangoom bu Irak bi ci ndaje moom ñu doon amal foofu ca Doha, Qatar. Proposé nañ fa nag ay mbir yoo xamante ne day gën a tax ñoom ñu gën a déggan am ak déggoo am seen diggante ak confiance gën a dëgër seen ci diggante réew yooyu, seen réew yooyu nekk foofu. Loolu nga xamante si ni nag moom la, bu juumul sax jàllale woon naa ko foo xam naa ko fi. Mooy loolu nga xamante si ni moom la ministre des affaires étrangères Amérique wax, Marco Rubio, ci lu jëm ci ne dañoo war a limiter man-man yi nga xamante si ni, capacité yi nga xamante si ni waa Iran am na ko, lu jëm seen programme missile Iran bi nga xamante si ni fi mu àgg, loolu dañ ko war a limiter. Baqa yi nag moom, porte-parole ministère des affaires étrangères wu Iran bi, ma ngi koy tontu bay wax ne waa États-Unis ñoom amuñu droit di dugg ci suñuy mbir, maanaam di dugg suñuy biir, maanaam naka la ñuy def bay fexe ba aar suñu bopp, seen capacité de défense ak yooyu moom naka lañ koy defee rek. Nee na loolu États-Unis yoonam nekku ci bu mu ciy dugg. Mu daal di wax ne ñoom waa Iran ab nation la boo xamante si ni ñoom ñooy décider garder seen l'indépendance su bopp ak bépp tooñ goo xamante si ni dafa jógee ca bitim réew, ñoom ñu riposte ko, moo xam tooñ gi dafa jógee ci Amérique wala l'unité wu sioniste yi. Donald Trump moom day dem foofu ca Londres, foofu ca Angleterre. Naa ko tënk foofu rek, dina fa dem daal foofu ca kii lévitation. Mi ngi day wuyu nag benn lévitation boo xamante si ni Keir Starmer bi, premier ministre bu Angleterre, moom moo ko invité woon Trump ci jamono yi nga xamante si ni moom Keir Starmer ci mois de février bu la ñu génn bi ñu bi passé, nga xamante si demoon na foofu ca Maison Blanche. Ba mu fa demee ci la joxoon l'invitation boobu Trump. Dégg naa tamit gars yi ñoom dañ def lépp luñ mën ba Trump moom doo fa gis lu ko naqari. Xam gars yi dañuy def ku fi ñëw rek, surtout gis ngeen président Israël bi ba mu fa demee am ñu génn di ko tuddal ñaawteef yi nga xamante si ni ñoom ñoo ngi koy def. Trump tamit gis ngeen même Trump moom foofu ci États-Unis da koy dund. Gis ngeen léeg-léeg muy dem ci restaurant yi naan xawma day reer yi ànd ak ay kilifa ak xawma lu fa def wala di fa def yenn réunion yi. Waaye gis ngeen da ngay gis kenn rek tuddal ko ñaawteef yi ñuy def fële ca Palestine. Ñenn ñi sax gis ngeen dañ dem ba di leen tëkkale ak ay Hitler ak yooyu. Gis lu ñàkk ngeen gis ko ci image yi. Léegi nag bii nag moom bëgg nañ cee jël dispositif sécurité yoo xamante ni yu tara tar ko pour rek bañ am ñuy ñaxtu contre Trump moom. Gars yi loolu lañ bëgg. Demee nag Charles III moom moo koy buuru Angleterre, moom moo koy teertu. Angleterre bi nag ci seen yenn politique yeeg yooyu moom, yenn kii régime parlementaire la jor, nga xam ne yenn yi moom yu baree bari premier ministre bi moom moo koy doxal, ndax régime parlementaire te yoruñ régime présidentiel. Tey dafay dem ci àllarba ji, suba ci alxames ji nag nee nañu moom la nar a dajeek di dem fële fa nga xamante si ni fa la premier ministre ba nekk. Léegi nag ci beneen mbir moom Trump dafa wax ne président Ukraine bu Volodymyr Zelensky dafa war a trouver benn accord avec la Russie. Loolu la Trump xamle démb. Su ko defee dañoo war a trouver benn accord boo xamante si moom mooy tax ñu daal di mën a jeexal guerre bi nga xamante si ni moom moo am seen diggante, te waa Russie ñoom ñoo ko déclenché wala boog ñu doon njëkk attaqué. Kon xëy na 24 février waa Russie nag ñoom ni ñuy waxee, dañuy wax nag commencé wut foofu nangam nangam. Président Ukraine bi nag moom démb ci talaata ji dafa wax ne moom Li mu bëgg mooy Trump indi génne benn position bu claire ci lu jëm ci naka la ñuy def ba jeexal conflit bi, fin de la guerre. Avant ñuy jeexal guerre bi daal, Trump dafa war a génne benn position de claire boo xamante si ni mboolem accord yi nga xamante si ni moom lañ bëgg a conclure, ñu def ko ci benn document boo xamante si ni document boobu États-Unis dañ ciy ànd ak seeni partenaires européens ànd ci, ndax nee na moom jàpp na ne loolu lu am importance la. Moom ba tey ci ay waxam, moom président Ukraine bi, mu wax ne ndax moom wóor na ko ne États-Unis ñoom mën nañu imposer ay sanctions yoo xamante si ni yu doy la, yoo xamante si ni dana mën a laal économie russe bi, ndax nee na Trump moom am na force boo xamante si ni mën naa tax Poutine ragal. Wax na ne tamit ànd na ci li nga xamante si ni moom Trump wax ne na Europe di bàyyi di jënd pétrole russe bi ak gaz russe bi. Loolu moom ànd na ci, ay bëgg na tamit ñoom waa États-Unis ñu bañ a xaar ñu impose ay nouvelles sanctions contre Russie yoo xamante si ni duñu am li ñuy xaar. Jërë ngeen jëf.